Lu des.
Ah ya, na ñaan Yàlla rek porte bi bañ a tijjeeku. Bu porte bi tijjeeku, leneen ak leneen mën na tijjeeku. Dina tijjeeku de.
D'accord. Alors Daouda, man aussi maa ngi jot benn information bu jugee ci avocat yu Badara Gadiaga. Nee nañ jamono ji les avocats de Badara Gadiaga doivent réagir parce que la police centrale refuse les visites à Badara Gadiaga, source honorable député Thierno Alassane Sall. Ma jëlaat ci information ni que Thierno Alassane Sall dafa doon dem pour seeti Badara Gadiaga ci commissariat bi ñu ko yóbbu, mais dañ ko lànkal ni ko doo ko gis. Tey suba itam maa ngi gis ni Badara Gadiaga ci condition yu inhumain lañ ko teg, amul matelas, ci karo yi lay fanaan ak yooyu. Loolu itam moom ci garde à vue moom méttiwutam.
Ah déet, fii moom Badara sénégalais ni ñëpp.
Ay.
Waa ji di tux yàmba ak ki ñu jàpp benn ficelle. Ñoom ñëpp ay kon ñoo yem condition de. Ñoom ñëpp yem benn condition de. Maanaam toogal, saagal, waxal lu ñaaw, waxal lu ne. Waaye fii boo fa duggee leneen la. Yàlla na boo am ak yoon jafe-jafe.
Amiin, amiin.
Heure bu mu juddoo, heure bu may julli, heure bu ma toogee, lenn lay ñaan ñii: Yàlla na ma Yàlla musal si ñoom, ma toog, ma bañ a toog.
Mbaaru li ngay gis, li ngay dégg ak li ngay gis bokkut ak li fa am.
Man à dire fii laa la ko waxee. Fii laa la ko waxee. Te notel balaa ngay dem. Bi ma gisee Badara di dem, muy bàkku. Fi ma toog laa toog, ma ne ko ah, jóge ca làmb ji di bàkkoo gën a romb dem, yomb dem de. Ak lu waaye mënti wax, ak noo mënti fëggee si dënn, sàllaaw rek la ñuy xalaat wala di ko def bu mu am. Waaye bis bu amee, di nga fi déggaat suba ak ginnaaw suba avocat yi jéem a bind liberté de provisoire.
Justement, gars yi sax bu ñu leen di convoqué, ñoom dañuy jàpp ne ci liñ leen wooyee rek la ñuy waxtaan ak ñoom, ndekete am na leneen lu enquêteurs yi di gëstu ci yow, te loo xam ne xëy na mën nga ko doon nëbb.
Loolee yoon. Ginnaaw suba, ñaanuma ko Yàlla. Bis ko fi dalee, da nga déggaat ñu ne la dafa feebar, da nga déggaat ñu la wax ne ay conditions. Fii la patriote diñi. Baba Abdoulaye day dund lu metti, dund ko ba mu génn. Coro Maxu Mandela da koy dund mu metti, mu dund ko. Maty Sarr naa dund ko. Nga dugg ci ab kër, ab liir nga jàpp ba ca maam. Ñoom ñëpp ñu dund ko ab dignité. Ay sénégalais dem seeni partie intime feebar, ah maanaam am ci ay feebar yu metti, ñu dund ko génn. Xam nga différence su Pastef ak ñii, xam nga lan la?
Mooy lan?
Moo tax ma ne la ñii opposition bi di opposé wu. Pape Djibril lu muy jooy commissariat, xam nga ne kooku du saaga.
Mais moom du saaga parce que Pape Djibril Fall aussi c'est un homme intelligent.
Ah, déet. Waaw kay, duñ saaga. Seen lasikiri bi, las bi li xale naan bu nekkee ba bi ñu ne las bi.
Sànni tàcc.
Sànni tàcc bi la ñuy jooyal fi ñu toll nii. Waaye yow, Bassirou Diomaye la mu doon dund moom nan la ko dundee? Ousmane Sonko nan la ko dundee? Abdou Khadir opposé wu dafa metti. 50 ñii nga xam ne dañuy tàmbali ay xale ndaw, amuñu bijaaw, doxuñu di sëgg, dañuy dox di siggi di la esporal. Ñii booy opposé ak ñoom day metti. Moo tax nga dégg benn waa APR ku bind ne yàlla na dëkk bi, yàlla na àdduna tukki. Ma ne ko déedéet, fii ngay toog. Ñenn ñi asile la ñuy demandé pour génn. Xam nga lu tax? Maanaam benn, bëriwuñu. Ñaar, duñ ko dund ak ngor. Ñett, xeex bii nii day metti loolu si ñoom. Alburax fii ay waay, dama nat dama sama waa ji maa ngi koy ziar, Abdou Khadir. Fii ñii duñu opposé wu, maanaam opposition moo metti.
Ngay xool de.
Imagine Macky grenade yi mu fi jëndoon yëpp moo ngi fi. Benn, ñaar, bëriwoo leen. Ñett, la ngeen fi jàngaloon takk der yi moo ngi fi. Ñeenteel, téléphone yi dañuy wax. Juróomeel, ku leen fay seen bor benn fan ngeen ne Sonko ak Diomaye joxal jëlal réew mi. Yow commissaire yaa ngay jooy te yemagu foofu, bàyyi ba ñu dugal la.
Nga ñëw ñu ne la nungu. Nga taxaw di xool sa bopp, benn waay taxaw ku ma sa jàkkaarloo yow sa soxna la doon. Ngay xool sa bopp di xool, ngay dox, ñu baal ma si wax ji, ngay yaaba. Naan la sëggal siggil sa moroomu góor, nga xam ne sa jàmbaar dugg nga.
Alors
wuyu ma, nga jékki-jékki dox waay, sa karawu di naq yi wot ko waay. Nga xam ne yow la nga doon def la ko doon def loo xamul. Bis biñ lay tijjal giri bi ngay dugg jàkkaarloo gaay nga toog bokkatu ne loolu yëpp am na lu ko gën. Lii ma lay wax nii, opposition bi duñ ko dund, duñ ko dund, defuñu ko. Leneen fi ne mooy nagu sarax yi, parce que nag boo bëggee nag ñii bay bàyyi saaga, xam nga nooy def? 2 mois, 3 mois nga fi jeexal. Baa xam nga ne am nga sens occasion boo xam ne diffamation day jeex, diffusion de fausses nouvelles day jeex, saaga premier ministre ak président jeex na abadan. Boo bëggee, boo ko bëggee, am nga sens bi, am nga ndawal bi, goroloo bi am nga ko, am nga colis bi. Ana Abdou? Ñaata dossier te yépp nag moo wax. Ana Assane? Déggati nga ko?
Déedéet.
Ana ñi ko doon solal t-shirt ak casquette, vidéo forte dem opposition bii, man ñii ñoo ñorul.
Opposition bi ñoragul.
Ñi leen di xeexal ceen bokkum nii la lay jàppalee de. Xëy suba sangu sañse ne garde corps bi filmé ma, nga yéeg si oto taxaw foofu ñëw firi. Bart toog ca France laal kafem naan la xam nga ne.
Waaw Daouda, ana Ardo ñu ngi.
Lii nag, lii Badara di mos, keneen di ko mos du ko mos abadan, moo tax day dem.
Badara.
Lii Badara nar a mos wala li muy dund nii, Ardo du ko dund. Ardo daa bëgg yaramam.
Ardo de kenn déggatu ko. Dégg naa sax dañ ko convoqué.
Fu daw na, ñoo ngi koy woo booba tey jotuñu ko.
Nga foog ne moom nu ñu ko defal mandat d'arrêt.
Ah mais nañu xaar ba ci kanam. C'est juste pour wax la ne moom xam na. Ku lay Amadou Ba, nouvelle responsabilité, c'est-à-dire nangam libéré, foofu la ci am.
Mais il est responsable quand même. Moo tax foofu la mën a yem.
Léegi nag moo tax ànd bi gars yi wax ne dañuy ànd.
Mais ñëpp ñu ngi koy jiiñ naan Amadou Ba moo nekk ci. Ñu bëri ñu ngi koy jiiñ naan Amadou Ba moo nekk ci ginnaaw Badara.
Man daal lenn laa la mën a wax nga xam ko. Moo di booy wut ab waay ak xarit, wutal ku mel ni Ousmane. Boo àndee ak moom di xeex si lépp loo xam ne jàpp nañ la, mu jàpp ne lañ la jàpp, dañ laa jaay doole, day jaaraat si moo yooyu. Ba xam nga ni cooli li muy bëri bëri yëpp, lañ jàppee Moustapha Diakhaté kenn jaaraatul si moo yooyu. Ñoom ñëpp liñ jàppee Bassirou Fofana, ana mu déggati nga ko?
Déedéet.
Kenn jaaraatul si moo yooyu.
Bachir Fofana moom mën nañu jàpp ne erreur professionnelle la def.
Déedéet, du erreur professionnelle. Bu leen jaawale politicien ak erreur professionnelle. Waaw, ngay joxe sa information di kontaan, xam nga. Di kontaan nga ne erreur professionnelle, loolu wute nag erreur professionnelle. Maanaam daal ñii ñoom ñooy nekk nit. Wala nag bu leen jëralee, ñu jënd combat wu opposition bi, di dem ak a ñëw. Yoon ne leen boo leen sonnulee du ma sonn. Te yoon sax bu ko neexee bañ a sonnati. Parce que rupture ngay jël tegee ko nee. Ku saaga, nga wax lan la yoon wax, nga daan ko ko mu jeex. Boo demee jël 70 000 jàmbur Wave mu nekk ab vol, nga def li yoon wax. Nga wax waxu ethnie mën a taal réew mi, nga appliquer li yoon wax. Nga saaga premier ministre bi, nga appliquer li yoon wax ba mu mat sëkk. Nga saaga président bi ay discrédit ak institution. Yow ñëwal wax article bi li mu wax. Temps nga dóor. Ji nga boo ko mosee ma Samba ak ma Demba ak ma Paate wuyu ma. Bu ñu génnee rang bi day jub. Te boo xefulee nag si Badara la rang bi nar a jubee abadan. Moo tax Fawzeyni ñëw na.
Daañu ñëw ci Fawzeyni léegi.
Kuy Fawzeyni?
Ah, man xam naa ah Fawzeyni gëj naa wax. Gëj naa wax de, te nee na ànd Jomaay ànd juboo ak Sonko moo gën ci réew mi.
Waaye moom moo la doon wax naan la Sonko ak Jomaay dañoo xuloo.
D'accord, daañu ñëw ci moom léegi, du yàgg lool. Alors Tahirou Sarr bi nga xam ni moo nekk nationaliste yi jël lu ñu moom, mouvement les nationalistes jël lu ñu moom, moom itam def na conférence de presse tey, nee na neexal premier ministre moo tax ñu jàpp Badara Gadiaga, honorable Tahirou Sarr.
Na wax li Badara wax.
Na ko wax, day opposé wu. Yaakaar na ne en 2029 day jël réew mi. Man dama koy conseillé ne ko
Itam am na yaakaar itam, ndax itam am na mbooloo itam moom Tahirou Sarr.
Waaw, léegi man dama koy wax, bàyyi ma jox ko conseil bi.
Oui.
Maa koy jox pour nekk président si réew mi. Xoolal, foog ñu tëj la. Moom na nangu ñu tëj ko rek.
Tugg kaso.
Waaw.
Waaw, loolu moom ñaara lu ma ko Tahirou Sarr moom.
Déet, non, ñoom, waaw, ñoom lañ, ah, loolu lañ gëm politicien yi. Na wax li mu wax.
Na moom il est responsable, waaye jàpp na ni lii loxol politique da cee lal.
Loxoom politique. Waaw, moom na wax. Man daal fii laa taxaw, dafa yomb. Yow seetloo leen. Opposition bi yëpp génn nañ. Opposition bi yëpp génn nañ. Seen sànni tàccu bi nga téye, sànni tàccu bi. Seen sànni tàccu nga téye, ñoom ku jigi yëpp. Ñi ko doon laay di ko jaajëfal, félicitation Padzo, bari woon na. Fii lay neexee. Masque yëpp ay tombé. Ñoom ñëpp ñoo bokk leen. Kenn la ñu am ak problème, muy Ousmane lañ bëggul ñoom.